Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi leen nuyoo te di leen siyaare te di leen ndokkeel bu baax seen tafsir Alxuraan yu tedd yu mag yi nga xam ne dañ koy def waxtu ne ci seen daara Alxuraan fii ci Njóobeen kër Cheikh Omar Diop. Tafsir yi nag ngeen ko baaxu ànd seen bokk, seen xarit Sëñ Abdou Lahad Diop Alxuraan, mu leen koy defal fii ci daar ji. Yoon nañu ko suñu Boroom subhaanahu wa taala nangul. Tey nag tafsir bi ñu ngi ko tudde koo xam ne xarit la ci daar ji, waaye nag soppe la ci daar ji, taalibe la ci daar ji, wëllëre la ci daar ji, di Sëriñ Matar Sekk, di mbokkum taalibe, di mbokkum daret, di jarbaatu Seyd Jaara, di sëtu Baay Mor Siin. Ak mbokk nag, Sëriñ Cheikh Jeeki daana wax naan amul solo, li am solo mooy ak juboo, mooy li am solo. Kon nag Sëñ Matar moomu ku juboo la ak daar ji, ku am cofeel la daar ji, Yàlla ñu ko Yàlla fayal aw yiw. Sëñ Matar bokk na ci taalibe yi nga xam ne ci murid yi nga xam ne daara Alxuraan ji weer wu ne dana yëkkati 400 la mu am def ci fay sëñ daara. Jàkke ji sax buñ koy laal saa suñ ko waxee mu yëkkati ay jëm solo, donte sax siin la ko fekk. Ba ci oto bi nga xam ne mooy dox yi tey daara ji biñ koy defal, Sëñ Matar sonn na ci lool. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla may teraanga, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix koo xam ne ñun ñëpp danañ ko mën a jëriñ. Moo tax ñu jàng aayaat rek te firi ko, xamal leen tafsir bi. Tey Matar moomu moom lañ ko tuddee, di suñu xarit, di suñu wëllëre. Yàlla boole ñu, mu jàpp ñu noo xam ne nit sax yaakaar na kër gi te jàppoon ko. Ni ñu koy ñaanal Alxuraan gi muy sonn di ci def lu baax, Yàlla na ko ci Yàlla defal barke. Bismillahi rahmani rahim. Yaxsibuuna al-a'daaba lam yas'abu wa in yaati al-'adaabu yawaddu law annahum baaduuna fi al-a'raab yas'aluunaka an anbaa'ikum walaw kaanuu fiikum maa qaataluu illaa qaliilan. Laqad kaana laqad kaana laqad kaana fi rasuulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allaha wal yawmal aaxira wa zakara Allaha kasiiran. Walammaa ra'a al-mu'minuuna al-'azaaba qaaluu haazaa maa wa'adanaa Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa maa zaadahum illaa iimaanan wa tasliiman. Mina al-mu'miniina rijaalun sadaquu maa aahadu Allaha alayhi faminhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir wa maa baddalu tabdiilaa. Wa maa baddalu tabdiilan liyajziya Allahu as-saadiqiina bisidqihim wa yu'adhiba al-munaafiqiina in sha'a aw yatuuba alayhim inna Allaha kaana ghafuuran rahiiman. Tafsir baa ngoog. Sëriñ Maxtaar Sekk di jarbaatu Sëriñ Jaara Moom lañ ko tuddee ngir yitteem ju kawe ak bëggam lu baax. Yàlla na ko Yàlla defal suturas àdduna, suturas àdduna, suturas alaaxira. Yàlla na ko Yàlla dimbalil boppam. Barke Sëñ Tuubaa. Yàlla bu suturaam yàqu mukk. Sutura rek bu yàqoo rek àdduna tukki. Yàlla na ko Yàlla dimbali. Kon nag ca lañ nekkoon démb ci munaafiqoon yi, yaxsibuuna ñoom munaafiqoon yi ñoom danañ njortu ne al ahzaaba ci kuréel ahzaab ba lam yasabu ñoom duñu demeef. Naafeq yi dañoo yaakaar ci tarub seen ragal ak seenu yaafuus. Ñoom xanaa ñoom nag dañuy yaakaar ne ahzaab boobu muy kuréel ahzaab bi, ñoom yéefaru Quraysh yi gannaaw ba ñu gañee daan, ñoo jàppoon ne jullit ña duñu delluwaat Madinatu Munawwara, te ñoom jullit ña kenn mu leen tee dellu Madinatu Munawwara. Kon wa in yaati al ahzaabu yawaddu law annahum baaduuna fil a'raab, bu fekkee dana yéefari ñoom dañuy dellu dellum ñaareel ngir jëm ca ñoom dañuy dellu ca guerre ba. Ñoom yéefaru Quraysh yi ñoom nag seen yitte ak li nga xam ne mooy seen delluwaay, ñoom dañoo jàppoon ne ñoom duñ dellu, te teewul ñoom jullit ña am nañ ndam ca loolee. Yàlla jël na kàttanam tàbbal ko ca jullit ña, te loolu ndam la gu bàyyi ko ca jullit ña gannaaw seenu farlu. Ñoom naafiq ya di mébét ak tar xiif ak i jafe-jafe ca fañ nekkoon, ca mooy dëkk bañ ko doon defee ànd nag arab ya. Dëkk boobee rek nekk woon Madinatu Munawwara. Moo tax Yàlla wax ne wa in yaati al-ahzaabu yawaddu law annahum baaduuna fil a'raab. Kon alquran delluwaay la. Moo tax yasaluunaka, yasaluuna danañ laaj an anbaa'ikum ci seeni xibaar. Ñoom ñi ngi laaj li xew di tàbbi ci ñoom. Ñoom ñi wax ne jullit ña alku nañ, Abu Sufyaan not na leen, ngir ñoom dañoo bëgg a xam melokaanu jullit ña ci xibaar ak timit melokaanu ñoom nan lañ bëgg a gise jullit ña. Kon naafiq li muy def ci xol bi ak li muy feeñal duñu bokk.
Walaw kaana bu nekkoon fiikum ci ñoom, ñoom li ñuy wax maa xaataloo, ñoom duñ sax duñ wax affaire, duñ jéem a xeex sax wala ñu dal seen kaw illaa xalilan ci lu néew. Waaye ñoom li ñuy wax nag moom nekkul seen xol, gëmuñu ko. Kon ñoom munaafiqoon yi, ñoom li ñuy wax nekkul loo xam ne ñoom gëm nañ ko. Nit nag bu dee wax loo xam ne moom gëmu ko, day jara maytu, dafay jara daw. Moo tax ñu wax ne Yàlla suñu boroom wax naag yonent ya ci seeni tur. Ka ca jiiti mooy li Yàlla wax na yow yonent Yàlla Nuux, wàcc dawalal gaal gi yow ak ñi la gëm, gannaaw ba nga wootee woo ñépp ci Yàlla. Ku la gëm dugg ci gaal gi mucc ànd ak yow, ku la gëmul torox àdduna ak alaxira, wàccal ci jàmm ba gaal ga teeree. Ak li Yàlla wax Ibrahima, yow Ibrahima, gént googu nga géntoon ba tax suñu boroom ci xadiis ñu farataal tabaski an mu ne xas sadaqa ruxya, gannaaw bala Yàlla na too nga rey sa doom di Ismaila. Yonent Yàlla Muusa, suñu boroom na ko tànn naa la ci nit ñi, tànn naa la ci nga doon ku Yàlla yónni saw nit saw xeet, tànn naa la jox la ab téere nga di jaatoo, mooy Tawreet. Nga gis ne yonent yépp ku ci ne suñu boroom wax naa yow ci baat buy tegtale sa nubuwa, sa yonent ak sa yónni gim la yónni. Li Yàlla wax ne yaa ayyuhan nabi asbukallah, yow yonent bi na nga xam ne Yàlla rek moo mata def wéeruwaay, moo mata dayloo, kon Yàlla na la doy yow rasulullah. Am feneen fu mu wax ne yaa ayyuha rasul balligh, yaa ayyuha rasul, yow yonent bi balligh, jottalil maa li nga xam ne unzila wàcc nag ilayka ci yow. Alquran nag gu màgg gi lépp woote la. Yàlla day woo yonent yi seen tur, di leen woo tamit ci seen nubuwa ak seen risaala. Loolu nag dafay dëgëral ñoom yonent bi, ñoom yonent yi seeni mbir ak seeni tur ni màggee ak seeni maqaama ni mu yëkkati ko. Di juñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sëy, mooy sangum Yàlla yónni ñu njëkk ña ba ci Isa ñu mujj ña, mooy njiitu yonent yi, anbiyaa yi mooy yonent yi ak ñi Yàlla yónni woon jox leen risaala. Moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu jàngal teggin ak ya ci aju yëpp. Kon rasulillahi moomee duñ ko tudd dul màggal ko ak teral ko, te duñ ko jox benn melaw lu dul melaw wi gën a mat. Te Yàlla te jaay nag bu ngeen dee woo yonent bi na ngeen ko woo ma woowin wu ànd ak taari bi ak yar ak rafet. Gaa yi nga xam ne ñu ngi damm seeni kàddu bu ñuy wax yonent bi di ko wax ci ay teggin ak dal, gaa yooyu mooy ñi nga xam ne suñ boroom natt na seen xol ak ragal Yàlla. Kon ndigal la ci yonent bi boo ko dee woo nga woo ko nànk. Kon nag loolu nañ ko bàyyi xel. Moo tax ñu laajoon ne lan mooy njariñu ndigalal Yàlla ak topp yonent bi, ndigalal Yàlla ak topp ndigalal yonent bi ak ragal Yàlla, ndax yonent bi mooy sangum ñi gën a ragal Yàlla. Tontu ba nag mooy loolu mbir la moo xam ne luñ saxal la. Waaw, luñ saxal la ragal Yàlla, luñ saxal la ci loolu ñu wax ci yonent bi, lu sax la, lu wér la. Moo tax Yàlla wax ne yéen ñi gëm Yàlla, gëm leen Yàlla, fexe leen sax ci ak gëm Yàlla ak di wax wax ju rafet, di jëf jëf ju rafet.
Moo tax Yàlla nu Yàlla saxal ci yoonu ihdina siraatal mustaqim. Yàlla kat wax naa yonent bi lépp lu mu ko war a wax. Suñu borom lim namm nag mooy ñu góorgóorlu ñu ñëpp sax ci ak jaamu Yàlla. Moo tax xat kaana nekkoon na fi rasulillahi ci yonent Yàlla ba uswatun ay royukaay asanatan yu rafet li man ñeel koo xam ne kaana nekk na yarju di yaakaar Allah Yàlla wal yawmal axira ak bis mujj ba, wa zakara laa kasiran, wa zakara fàttalikun Allah Yàlla kasiran fàttaliku bëri. Kon dañuy fàttali Yàlla fàttali bu rafet te ñu xam ne ay jukko yu tedd, jukko yu màgg mi ngi ci roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yàlla tuddee nag xaswatu Ahzaab ak taxawaayu munaafiquun yi nga xam ne dañuy wax lii tey def lii tey, wax lii tey def lii tey, ci toog ak jihaad ak di wane na ñoom dañoo daw, dañoo bëgg Yàlla. Yàlla dafa digal jullit ñi ci aay bi ñu roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci muñ ak sax ak ci lu baax ak sellal ak jihaad. Yàlla indi beneen hadis xudsi, ñu indiwaat ko beneen hadis xudsi ci soxna yonent yi nga xam ne ñu laab la, ñu tedd leen. Yàlla digal ñu roy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dëddu àddunaam ak ñàkk topp àdduna, ak tamit ñu xam ne yonent bi mooy royukaay bi nga xam ne ay soxnaam ñooy royukaay mboolem jigéen ñépp. Moo tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Laxat kaana nekk na lakum ñeel leen fi rasulillahi ci yonent Yàlla Muhammad uswatun ay royukaay asana yu rafet li man ñeel ko xam ne kaana nekk na yarju di yaakaar Allah Yàlla wala yawmal axira ak bisu mujj ba, wa sakara muy tudd Allah Yàlla kasiran lu bari. Moo tax ñu bàyyi loolu xel. Buñ mënee bàyyi xel loolu dana am solo. Koo xam ne ab jullit bu sellal nga di yaakaar tiyaaba sa diggante ak sa borom, di ragal mbugalu sawara. Kon ti bokk na ca nga gën a bari looy tudd Yàlla sa làmmiñ. Ak sox Ibnu Kasir nee na am amara tabaraka wa taala annaasa bi taasi bi nabi, su moom digal na nit ñi ñuy roy Yonent saa salama ci muñ ak ci muñalante, ci jaar ci yoon Yàlla ak sax ca, te bañ a topp ñi nga xam ne ñi dañuy ŋaayoo ak di baj bajal ak di yëngu. Loolu la suñ borom subhaanahu wa taala wax. Kon nag nañ topp ñi nga xam ne way jublan te bañ a topp ñi nga xam ne way safaanu lañ de. Daara jàngoog ku ci mën a liggéeyal Yàlla ci ciment ak fer, jàkk ji ñu liggéeyal, ku ci mën a liggéeyal Yàlla nanga ko def. Soxla nañ fer, soxla nañ ciment, soxla nañ suuf, liggéey sooreel bi commencé nañ ko. Contact gi mooy suñ numéro yi, ku ko jël incha allah loo ci def te Yàlla sax dana ko ci defal. Def la joo xam ne ëllëg moom la ko suñ borom subhaanahu wa taala di fay. Seen mbokk Abdou Ahad Diop Alquran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.